Maaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko taamu defee rek, noonu laa ko defaatee, ñëw fii nga xamante ne mooy Kër Massar, seet si ndaanaan champion ki nga xamante ne kenn doot ko présenté, kooku ñu naan ko Wulli Wulli waat. Mais li ma jaaxal, gëj na Wulli mu def li nga xamante ne ci làmb tey, boo tuddee, boo nee làmb tudd ko, def na fi li nga xamante ne tey boo nee mbër nga tudd ko, munta ñàkk. Ndax nag Olof Njaay nee na mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk. Mais nag gëj a Wulli gi, man loolu jaaxal na ma. Ay jamono newoon naa ko jafe-jafe ji, jafe-jafe làmb, ay jamono laajoon naa ko, mais ba tey daa mel ni lu juba jeexul jugu fa. Ñu waxtaan ci loolu, carrière bi lan moo tax mu diib, yooyu yëpp dañ ciy waxtaan. Dëgg neexul, ndax nee naa la doo fekk kuy jaay keew nga naan ko neew ñaata, loolu mënut a ñàkk. Lirou Diane, maa ngi leen e dama ju.
Moom su ma waati kooku de def boobu magat magat moom magat xuddi daas waati bu tooñ nga ma trop. La ma tax ngay may ma waaye chaque jour nga may.
Dama ju.
Non, buy jume noonu, buy jume noonu, noonu neexu ma, dama wooye keneen.
Dama ju.
Ok, maa ngi lay sey.
Kon may jum si batik.
Non, ni nga nuyoo neexuma, waxal sama tur ba pare, du ma la fay de parce que.
D'accord, léegi kon maa ngi nuyu Wulli Séeri Sali, borom ceeb bu neex bi, macha Allah, yàlla na sa jàmm yàgg. Sali, ceeb bu neex, macha Allah, la fi togg. Eh yow, li tax Sali du am ñaare.
Nuyoo baa ngi doog a baax. Maa ngi lay sant di la gërëm, di sant Yàlla sunu borom, di Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, sama wasila, sëriñ Modou
Ay ay ay.
Xabaan Mbakke, di sant sëñ Abdou Karim Mbakke, di sant sëriñ Takko Mbakke ibnu sëriñ Modou Xabaan, di sant waa Touba ñëpp, di waajal nag safar gi de 18 safar, ñu ngi koy waajal, di ñaan Yàlla fi sablo yóbbu ak jàmm. Di la gërëm pël bu rafet, di gërëm sa caméraman, di gërëm waa Bawol TV fi sama télé la, di gërëm Assane Ndiaye, vraiment sama waay la, nit ku baax aussi, macha Allah.
Ayca, jërë ngeen jëf. Léegi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy carrière bi, comme ni ma la ko waxee woon. Xam nga maag yow buñ pelloo du yomb, day neex, ndax man yaa ma gën a xam fii xasan fa laay wokk, man fa laay teg sama baaraam. Léegi dañuy ñëw nag ci carrière Wulli, macha Allah, ngay ndaanaan di champion, ndax tey ku bëreeg Sa Thiès rek doy na làmb ci sa génération. Ngay ndaanaan di champion, maye nga chance, may nañ la chance, mais ba tey affaire yi ba tey puusul paasul, donte nag yaa ngi lekk sa wërsëg ci làmb. Carrière bi Wulli, lan moo tax mu di?
Waaw, carrière bi nag, sant Yàlla, Yàllaa ko diibal. Xam nga pël, Yàlla di lay may lii, xañ la lii.
Lu la Yàlla may?
Yàlla may na ma tey may mbër, kenn ëpp ma tur ci réew mi, teraanga yi mbër yi am, macha Allah, Yàlla may na ma ko. Mais combat yi ma am aussi, Yàlla may ko ñëpp. Mais nag défaite yi ma Yàlla mayit, Yàlla may ko ñëpp. Loolu la Yàlla may, Yàlla may noonu. Comprends nga? Est-ce que xam nga ne même victoire yi ma am, Yàlla may ko ñëpp? Est-ce que xam nga ne ñu bëri ñu ngi wax barke Alaaji Fallu, kenn ëpp may victoire ci làmb ji? Maa fi ëppi nag i défaite nag it.
Yaa fi ëpp def.
Non, bu ma gënee ay seex ñaan ñooñu, seex ñaa ngi daan na bu de, parce que man samay combat dafa bëri. Man dama bëre. Est-ce que xam nga ne ñu bëri xamuñu sama carrière? Dama gis ci lam ñu ne Wuli magat na, Wuli du mbër. Man Sénégal ba mu daj, Ziguinchor laa fi bëriwul ak Sédhiou ci région yi.
Neel Casamance rek.
Ak Tambacounda, yooyu dong laa fi bëriwul ci région yi Sénégal. Dem naa Kaolack, Fatick, Diourbel, Louga, Ndar, fu ne fu ne fu ne, benn ba Kolda, fépp laa dem bëri ji. Kon loolu du ba pare. Département yi, 46 département yi, bëri naa fi yëpp. Communes yi bëri naa ci mat 50 communes. Barke Sëñ Touba, Lambaay, Touba Toul, Ngoundiane, communes yi tëj naa. Moo tax dama bëri ay combat, bari ay défaite, bari ay nul, bari ay Victoire loolu la Yàlla dogal. Mais xam nga tey maa ngi sant nag Yàlla parce que Paul Yàlla day maye. Man ñu bëree ngi wax Wuli xale, Wuli mag la, Wuli jeexal na.
Mooy xale nga, 85 du mag.
85 laa judd. Âge bi ma amoon di bëree, sama benn moroom amu ko di bëree.
Waaw, ak combat yi nga am.
Tapha Tine, wax naa ko, moo ma mag, mais maa ko jëkk ci lam, jëkk ci Modou Lo, jëkk ci Balla Gaye, jëkk ci Lac de Guiers. Ñoom benn at ñoom ñu doog a bëre. Mais nag bi may bëree, maa ngi doon bëre ay quatrième combat, 30 000 laa jëkk a bëre. Balla Gaye bi mu ñëwee tak dañ koo jox combat spécial, mu daan dam kañ tak ñu jox ko Papa Sow. Est-ce que xam ne Balla Gaye bi mu bëree Papa Sow mën nañ ko bëgg na jox. Boobu Aziz Ndiaye man la ko bëgg na jox, mais chaque jën yal na ko Yàlla xare ajana, nekk ménagère am, nekk sama ménagère. Jacques ne ma kii la mun fuuf sob nga, kii yaa ko jëkk a bëre waaye du sa morom. Non, chaque jën ku xam lam la. Mu ne ma kii bër bu dem la.
Waaw, verre yi pour lan?
Verre yi dama rafet temps yi, dama am nawet bi ndox mi day bari comme ça ma sol ma kii ah.
Fekk waaw nga jàkkaar nit ñi lii lañ miin ci yow.
Merci beaucoup.
D'accord, léegi tey boo ma doon wax sa combat yi fu mu toll, ñaata combat nga bëri, ñaata victoire?
Li ma bëri ci combat ëpp na 150. Li ma daanu ëpp méttul 100 de, waaye li ma daan ëpp na mét na 100. Dama bëri. Est-ce que ñu bëree ñu ngi naan, est-ce que xam ne barke Alaaji Fallu, c'est que moment yi nag, moment yi YouTube xewee, TikTok xew, yëpp xew, Instagram xew, boobu la ma gars yi doon daan. Parce que boobu Gaston Mbengue moom moo fi nekkoon dig ma lool di ma jox may daan.
Waaw, léegi balaa ñoo dem foofu, dama ne nga ne li nga bëre ëpp mot na ñaata cent ñaata combat?
150 combat ëpp na ko. Dama bëre.
Victoire yi?
Victoire yi bari na, défaite yi bari na.
Victoire yi comme tey boo ko doon xayma.
Keroog.
Mook défaite bi boo ko doon teg ci balance buy ëpp?
Mën nañoo toloo.
Tey soo ma doon xoolal ci mbër yi, maanaam koo doon naataleel sa bopp ci défaite, kan ngay tane wala kan moo la tane ci défaite?
Mbër yi, Cheikh Niang, est-ce que xam nga ne Cheikh Niang maak moom même xool, même Cheikh Niang mii ni wax nii, doomi Boy Niang, est-ce que xam nga ne moom moo ëpp combat bu dul man, bu dul man Cheikh ëpp si. Mais Cheikh bu njëkk doon daan daan daan, mais at yu mujj yi YouTube ñëw neex la looloo tax ñu bëgg a du mbër.
Moom tamit YouTube jigu ko.
YouTube diggu ko, mais man samay combat dafa bari. Mbër bu ne laa bëreel.
Bëri nga ak Sa Thiès.
Bu ne, Yékini Junior, mbër bu ne, Njaay Lambaay, kukuma.
Ak ñi Fàtteeg ñi bàyyeeg.
Ñu bàyyi. Est-ce que xam nga ne non barke Alaaji Fallu doo naa ne tam bu mu dam ambulance ko fa jële, barke Alaaji Fallu.
Ci bëri da ngaa soxor nag.
Yeggul combat booy naar. Waaye lii neexut, waaye kii c'est pas l'appel lii. Jordan Thiès maa ngi bëre rek benn boy bu ñuy wax booy boy bi boy kii rek faas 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 dama ko dóor ba ambulance ñëw ci lam ji jël ko, barke Sëñ Bamba. Mais boobu Gaston ko tegoon. Mais at yi vraiment defet yi bari na ci man, kenn mosta gis loolu waaye.
Non, Gaston moo la jig.
Torop ke Sëñ Tuubaa, Gaston ni ma jige moo tax tudde naa Gaston doom, tudde naa yaay ndey Marème awam doom, parce que damaa jig. 2007, 2007, 2008 boobu Modou Lo mu ngi bokk kalaaf 15 millions, ba Balla Gaye 2 bokk kalaaf 20 millions, ma bokk kalaaf 3 millions, te ñoom ñëpp bana gën a xew.
Waaw.
Barke moo xam ne 2007 Modou Lo ngi bëre 15 millions, Balla Gaye 20, man 3 millions kalaaf.
Nga gën leen a xew.
Man Tidiane Faye Ousmane Toucouleur Jaguar. Boobu la Tidiane Faye daanoon ni Jaguar. Ma ñëw dóor Ousmane Toucouleur daan ko. Ñu nag Tidiane Faye moomu lay wulli ba mu nooy. Wulli bi tëj àddina.
Waaw, wulli bi.
Ma xew, maanaam moo tax man xew dama cee yàgg, dama cee jaaxal.
Léegi Père Gaston moo la doon tëgg, jig la lool. Mu toog nag ñëwaatul ci làmb ji. Léegi yow tamit mënutoo woon xaar ndax dangaa yor njaboot.
Ah, moom moo tax woon a xaar.
Mais bu démb doon tey?
Dinaa xaar parce que vraiment bi Gaston demee 5 ans yooyu, barke Serigne Bamba, dañu ma daana daana daan ba ma foog ne lii du làmb. Ba pare li ma jaaxal, promoteur yi ma tëgga ba pare promoteur yi nag kaay xasuma leen nag, muy Assane Ndiaye, Fallou Ndiaye sama mbokk, Assane Ndiaye sama xarit, sama mbokk, Kanji production, Serigne Modou Niang teg na ma ñaar. Xaadim Fall nekkoon na fi promoteur la woon, Xaadim Fall. Xaadim Fall bana ñoo ma doon tegal, kenn mosuma cee tegal ma daan.
Ñoom ñooñu.
Même Sidi Diakhaté ba même Alain Rawarante Dakar sax dikk nañu jigu na man lii damaa foog na du jàmm. Barke Mouhamed du jafe damaa jaaxal. Mais mag pël loolu Loolu day am.
rawaan yi ñoo ànd.
Gis nga, Yàlla day def rawaan. Yow mii su ndawaan dafa am. Yàlla day def nit.
Jàmbaar suñu rawaan yi ànd.
Am na trop. Suñu émission bu ñu def day neex, ñëpp dañu bëggee. Yàlla day def nit ma am jabar, jabar ji bañ maa jig, ma bàkko mu dem. Yàlla day may.
Kon loolu soo amee comme tey ay tellement leer la, soo amee jabar jigu la da nga koy bàyyi mu dem.
Ah, boo ko boo mu dem buur di, mais da ngay am jabar gis nga.
Maanaam lim lay yàqal day bëri.
Day bari. Di nga gis nit am jabar neex la woon, tak jabar naqari la. Nit am jabar amoon xaalis, tak jabar xaalis ba dem. Di nga gis aussi nit ku son.
Loolu ci ñàkk rawaan yu
Rawaan yu ànd. Di nga gisoon nit ku son tak jabar, jabar ji jig ko, lu mu dugg mu sotti, am xaalis, affaire yi bëli bëli. Di nga gis nit tak aawo yow tuuti xaalis, tak ñaareel gën a ubbe ko. Waaw, nit day am aawo nekk ci tolof tolof, tak ñaareel say mbir gën a dox, ñaareel benn jig. Looloo ma dal ci promoteur yii may tudd seen tur, muy Assane Ndiaye, Kanji production, sama waay ji,
Fall
Ndiaye, même Pape Abdou Fall teg na ma Tafa Mbër, kan Pape Abdou Fall, Sidi Jaxate sax teg na ma.
Ñëpp nga daan.
Ñëpp ak Sëñ Saliou. Affaire bi jaaxal.
Maanaam affaire yi daal seen rawaan yi daal moo àndul. Mais ñoom daal yéene nañ la jàmm, mais rawaan yi àndul.
Ba pare kaay de na gars yi gis nga ñooñu combat yi ma Gaston doon jox ñu moo combat yi ma Gaston doon jox doon naa daan quoi, mais pas combat yu mag.
Moo gën a difficile daal.
Waaw, mais combat yi ma gars yi doon jox moo gën a baax yi ma Gaston doon jox. Ba pare ñoo ma gën di fay.
Te mënoo daan.
Ñoo ma gënoon di fay. Assane Ndiaye premier combat xam nga ko ma jox Diène Kaïré 1 million la ma fay. 1 million la ma fay.
1 million xewagul.
Boobu 1 million kenn ko kenn mënu ko ba fii.
Léegi Assane ñaata combat la la jox nga daan?
Assane Diène Kaïré la ma jox, Diène Kaïré daan ma. Mu jox ma Alaaji Mbay, Alaaji Mbay bu dee bu daan ma am naa problème waaye. Feccat bu mag boobu. Wax dëgg waaye tam tax nga mu yab ma ci réew mi, daanu fi kenn, man kese la fi daan. Assane Ndiaye ko tax. Assane Ndiaye ma daan moom daal ba bakk Sëñ Bamba.
Ak kan?
Ak armée.
Armée men.
Waaw.
Armée benn bara. Armée daanaan la de.
Mais daan Waru daan na ma.
Waru laa daan.
Kanji moo ma jox.
Ñoom daal xam nga nan la demee kaay léegi kaay ma leer.
Ak Forus.
Ak Forus. Seen association bi daal jiguñ.
Jiggu association des promoteurs yooyu jigu di ma. Jigu di ma daal waaye kenn ma tëgg.
Authentique nag tëgguñ.
Authentique ko fa nekk jéey.
Waaw.
Jéey tëgguma ak kanaat. Sambay tëgguma.
Sambay fee la bokk.
Non non non, c'est day mel ni authentique bi baax na de.
Authentique mooy ñan?
Jigagu nu ma jéey tegaguma jéey moom nu ma jig. Même Assis teg na ma di. Man dima waaru. Assis li gën a neex la ma jox. Jox ma combat ne ma demal talal ku la bëgg a bëre nga bëre moom.
Promoteur yi kan waaw.
Barke Serigne Bamba.
Parce que boobu gis na ma mu yërëm ma. Na ma wuli tanal koo bëgg a bëreel nga bëre ak moom. Barke Alaaji Fallu. Ma jël sama booy boo xam ne ñoo chaque jour mu ngi sama kër. Ma amee combat ñooy ànd di entraîner, du ma mën a daan. Ma ne ko booy bi aussi ne ko écrit sax xam-xam chaque jour mu ñëw ne wuli dama bëgg a bëre. Ma ne ko naa wutal combat. Bi ma ko Aziz waxee, ma ne ko ah booy xiibal ñëw na kat. Comme Aziz ne ma tanal koo bëgg, yow sama rak sama xarit nga. Te chaque jour yaa ngi fi te bëgg nu écrit.
Te boobu defet yi bëri na.
Defet yi bëri na. Léegi xam nga def. Combine rek lay doon. Du ma la gaañ nag. Ngay ñëw bu may xam nga sama bëre damay mboot, bu may mboot rek nga daanu, mu ne ma am benn problème. Booy bi aussi di traitar. Booy bi ma jox ko avance, alxames maa jox avance. Vendredi ma fekk ko géej muy entraîné. Man sama dama jot avance di xëy dem géej. Ma fekk fa booy bi muy entraîné.
Nga ne ko looy entraîné?
Ma ne ko booy kaay looy wut fii? Mu ne ma non, man damay sangu ci géej gi. Ma ne ko non.
Yow da ngaa war a daan.
Ku war a daanu lu ma ñëwee géej doo tëdd sa kër lu ma war a mbaa doo war. Mu ne non non. Booy bi ma dem ba Kaolack sa dëkk ba. Ci géew bi booy bi ñuy waxtaan ne naay booy bi may mboot rek booy bi karawaat ma. Ma daanu barke Sëñ Bamba.
Booy bi wor la.
Wor ma wor goo xam ne kenn ma sa gis bi wor mais.
Moo tax doo tudd turam.
Doo tudd turam mais tax barke Mouhamed boobu ba tey.
Kon yow moom.
Boobu la.
Ñii daal dañ laa jigul rek.
Yàlla na nga ko def mais nag nit ñu baax lañ aussi.
Waaye daal jiguñ la.
Yàlla moo ma boole ak ñoom digunu ma.
Est-ce que amoo problème mu Mara nga bëgg koo jiñ pour
Non, est-ce que xam ne barke Alaaji Falu amul benn mbër mopp sëriñ ci réew mi.
Kon lii problème la. Lii moom problème la.
Benn mbër mopp sëriñ ci réew mi. Parce que sëriñ yi may ñaanal du ma leen fay dërëm.
Est-ce que duñ la tëgg ba pare faral sa adversaire?
Nit ñee ma bëgg. Non, Assane Ndiaye moom man la fa doon di. Kanji production bi may teg xool maa ko boole Koromaak Fay moom tëdd ko drapeau Koromaak.
Ba pare nga ñàkk
Dañu may tëggal ma boole sama nit ba pare ñàkk ko. Lii neex ma.
Fallou Ndiaye moom ñaata combat la la tëgg ñu daan?
Fallou moo ma jox Papa Boy Djiné. Papa Boy Djiné su ma daane aussi y a problème. Ak kanaat.
Am lycée.
Am lycée Fallou Ndiaye am lycée lii. Am lycée mu mësul daan nit ci àddina.
Nga ne am lycée Lan la joueur.
Mësul daan nit.
Nga ñëw.
Fallou ne ma lii moom xiiwal la ci yow. Ma ñëw booy bi daan ma. Loolu xiiwal la. Barke Sëñ Tuubaa Fallou moo tax. Barke Yàlla mësul daan Sénégal. Te barke Yàlla maa ko mën xam moom.
Nga ñëw mu daan la.
Billaahi xool Gaston Mbengue.
Yaa ak Adama Diouf ku ko tëgg?
Boobu Alain ko tegoon. Ñoom Alain rentre Dakar Alain sa waa ji.
Salaamaaleykum maaleykum salaam.
Ñëw rek daane ma. Ñoom moom ñoo gën a garaaw. Dañoo di dig rek daan ma moom. Ñoom moom amuñu sa at. Bi ne salaamaaleykum lañ ma daane. Te biñ ma jox Adama Diouf maa ngi ci dynamique daan big pato dool di jaam ba mu tëdd. Nekk ci dynamique bu neex ñu daane ma. Warante Dakar xam nga ñoom tam yow nit booy nuyoo da ngay teey. Da ngay nuyoo daan ma. Ale ak Jimbo ak Pape Sarr, Pape Sarr moom saa waaya.
D'accord, léegi ku la jig?
Damaa bëgg ñu xam ne ñun ñu bëgg ñu wax wuli ku mu daan, wuli ku mu daan.
Ñi nga daan bëri nañ de.
Caat bu boy bambara maa ko jëkk daan. Daan doomu jalaaw.
Boobu YouTube xewagul.
Boobu YouTube caat maa ngi ko daan ci combat Balla Gaye Moustapha Gueye. Daan doomu jalaaw nii. Ci combat Balla Gaye Ahmed Sène.
Caat tamit xam nga loolu bokk na si lu ko gën a métti wulee ma daan.
Caat ma booba maa ko mën nag.
Waaw, ak ni nga mujjee nii du ko neex.
Booba maa ko moom it ni mujjee baaxul. Tous moom du mbër du dara fej la moo nag tànkam yooyu du dara ragal la. Ba pare daan Jeylaani Puy Ousmane Tukulóor booy melex Jaguar Pikine mbooloo maa ko jëkk daan.
Ñooñu bàyyi nañ làmb moo tax gars yi naan wulli kum daan.
Moo ma jaaxal ñi ma daan mooy ba Gaston di teg mais bi Gaston ñëwaatee. Ah
Jeune promoteur yi.
Jamaïcain.
Moo la jig.
Jamaïcain moom wax dëggu si Yàlla. Yàlla booy na suñu rawaan.
Yéen ñaar daal seen rawaan yi ànd.
Ndox lañu rawaan yu baax lañu. Rawaanu ndox dafa am solo. Mais Assane Ndiaye sawara la jor. Rawaanam gëpp a garaaw Assane.
Fallou Ndiaye.
Sawara bu saxaar.
Kanji.
Ngelaw.
Pape Abdou Fall.
Waaye yow lëndëm.
Waa rent DKR.
Ñoo gën a garaaw. Ñooñu kay sawara bu gaaw la, pétrole lañ, sawara bu gaaw boobu. Di dig dig rek daal.
Promoteur yi bàyyi la tëggoon ba pare bàyyi la.
Ñooñu dem nañu seen yoon, kenn mësu ko. Ba pare am na beneen promoteur bu ma tegoon. Maag Zoro. Mooy Ousmane, moom dem na. Dem na, waaw.
Léegi nga jógee Ndar, nga daanu mel ni yaa daan.
Jamaïcain bi laa xamal la. Yàlla, Jamaïcain bi may tegal dafa am mbërë ma daan. Mu jox ma parisien.
Casamance
Ndar. Ma ñëw entraîné, ñëw daanu. Mais bi ma daanu nag suur boobu laa ne nag lii nag il faut mu wax Yàlla. Su boobu laa defoon vidéo ba tax teyuma ko. Su boobu li mu wax sax du ma ko wax kenn, barke Mouhamed. Su boobu xool galaaj yamay bot Ndar ak yëpp laa fa sànni. Mais Yàlla may ma nag Jamaïcain nag wax dëggu si Yàlla. Yàlla boole suñuy rawaan. Yàlla suñu borom boole maag Jamaïcain suñuy rawaan.
Sa biddiw bi.
Sama biddiw fenk fa.
Faccet wala?
Faccet fa. Jamaïcain lu ma laar rek Yàlla def ci xiiwal. Jox ma Big Pato, combat bi gën a am coow ci at bi, ma am ci bayre, am ci ba sama biddiw fenk ci.
Nga bëreeg police.
Yàlla ma bëreeg police.
Police yëpp.
Police fii ci Sénégal boo kenn yëpp ma fenn. Loolu garaat boobu dafa garaaw ci man ba tey. Garaatu police laa yor actuellement. Parce que door police yenn may gars yi ngeen baal ma, gars yi circulation. Te kenn yëpp ma fenn daan ko. Aussi ma am ci police nationale loo xam ne kenn amu ko fi presque. Sama oto laa yor, kenn du ma jàpp ñuy kaf ak man.
Yaa ngi baabaale de.
Di ma reet non, bilaay walaay nga xam ne Jamaïcain aussi ku ma jig la, barke Mohamed.
Ngeen demati Gambie.
Ma jógee fa.
Ñu dem Gambie, ñu dem sax laay wax, du ma ne ngeen dem.
Xanaa moo ne Lirou Diane dama war a fay.
Lirou Diane lu tax mu war laa fay?
Lirou Diane bi ma moom itam ci man la bi di woon fenk. Barke Sëñ Bamba.
Lu tax nga wax loolu?
Lirou Diane benn kat gi, est-ce que xam ne Lirou Diane daanu kenn kooku mu màgg tane moom. Mosuma gis victoire Lirou Diane sama xarit boobu. Lirou Diane mosuma gis arbitre.
Yow moo la daan.
Puxtaanam ci lam kenn mosu koo gis. Lirou Diane nii.
Est-ce que ne ko li nga ma gisoon moo tax nga rakkaaju daan ko kaay ma ray
Ma gis la yow sa lamiñ wu rëy nga xam ne kii boo te fa nga woon a jom. Buur géwél ne fa daxa wax ñëpp. Lamine ak Babacar ma ne xaaral kii ma il faut ma rey ko fii tey. Lamine sama nekk fa ma ne waaw. Mais Lirou Diane bu tax Pël bu ma gisee léegi muy fuuy di wax damay jaaxal. Billaay damaa war a fay.
Wala moo tax mu war laa fay lu xew?
Damaa war di sant di ma gërëm.
Ah, lu tax?
Lirou Diane benn kat gi laa ne Lirou Diane benn fi sax ba Daara Jolof moom itam ñu daan nañ ko fu ne moom itam. Maam ma yem fu ne lañu ko daan. Xaadim Njaay daan na ko Daara, ñëw daan ko Dakar. Est-ce que xam ne Lirou Diane bi may bëree ak Big Pato bi ko jamee kenn di jox avance ne ko dama lay bëre ko wulli. Ndeysaan maa ngi rappelé ndeysaan, oh billaay àddina am solo. Suur boobu ay mu ngi ko woo 2 heures ci bëccëg.
Naaj bu tàng.
Ne ko fekk ma Lutte TV. Ndeysaan Lirou bi mu ñëwee période mai. Maa ngi bëre Big Pato le 19 avril. Nga xam ne avril tàngoor bi day mitti. Lirou Diane a ngi ñëw Lutte TV sol jaget boo xam ne barke Sëñ Tuubaa bu tànge noonu. Non xewee xewi mu ngi sol jaget bu rëy. Xool.
Ci période tàngoor.
Période tàngoor. Jaget bi yori mboot non c'est Tàng tàng tàng.
mboot.
Bi ko jamee kay woy ne kañ sa avance dafa daw bi mu ñëwee ñëpp ne waa lii mbaa jàmm la. Mu jël ma rek bi vidéo leer mu commencé
mu sañse lu rafet lay sañse.
Non bi ma jëlee la ko gars yi commencé di ko may yére di ko ay tiset nii mu commencé. Sama contrat la déposé am visa.
Maanaam moom làmb rek koo fàtte woon ba mu doon.
Li jaan ba si Youssou Ndour ba déposé la seen gars yi récité ko. Tukki la yegg a bëgg moom. Bari si 2019 ba demoon na déposé ñu dàq ko. Mu jóge fa nekkoon naa dem Égypte. Bëgg a jaar ci yoonu su bu dem gars yi bañ. Kii man maa baax xol. Nag la ma jël am États-Unis Alhamdulilah, yal na ko.
Seen wërsëg, seen biddiw yi ànd na.
Waaw, moom nag.
Jigéen di woo ko yow.
Wax dëggu si Yàlla, jigéen diw ma ko. Xanaa ne kay nag Yàlla day def biddiw, mooy Balla Gaye, Modou Lo, seen biddiw Yàlla ko àndale. Liiru Jaan, wax dëggu si Yàlla, Yàlla dafa boole maag moom sunu biddiw. Tax saa yu ma ko jëlee damay tax parce que dama koy door a door a xewaat xew goo xam ne.
Yéen dégg ma fi woon seen revanche.
Revanche bi bëgg naa am, mais dama ragaloon nag comme Jamaïcain tegu ko moo gën, moo ko tegu aussi moo gën aussi. Yàlla na ma jig moo gën. Damay ñaan Yàlla, Yàlla na ma moo gën jig ak ñoom Souleymane, Yàlla na ñu ma jig rek, saa yu amee rek ma daan ko, waaw.
D'accord, non, li kenn mësu koo gis. Léegi ñu ñëw ci daj dëpp gi. Amoon nga fi combat, foog naa ci Fils de Balla ak Gora Sock bi waroon ngeen ci bëri, yéen a waroon bëri spécial sa diggante Calcio. Combat boobu yàqu. Je pense jàppaat nañ jour le 11 décembre yaa Calcio. Nga ne li la naqari woon, foo koy fajee?
Xam nga Jamaïcain day sama rak nag, barke Mohamed. Jam tuuti na ma sax drapeau ci lamb. Jamaïcain li mu moom nag, li muy bëri histoire di tàng lépp, man damaa rus. Moom ndeysaan daf ma rus, man tam dama ko rus. Man da Yàlla mënu boole suñu vidéo comme nag ku am mystique la nag.
Kan?
Jamaïcain.
Ah, dafa mystique.
Promoteur yi ci lamb ji moo ci ëpp mystique.
Saalum la dëkk de.
Jam du sangoo ndox kese. Barke Serigne Bamba, sama waaye nag baal ma tanu ma xeer. Am nañu gambi weer bokk neeg du sangu ci sens bi galaaj rek.
Ah bon, ñu ngi noonu.